Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Réveillez-vous, ñi yeewu nañu yee ñi nelaw, ñi yeewu nañu naan seen café mbaa ñu naan seen kinkiliba ñu jóg. Bon réveil matinal à tout le monde. Ñi nga xam ne ñëpp ñoom ñoo am conscience de l'importance de prendre responsabilité, de prendre date le 17 pour leur avenir. Maa ngi leen di souhaiter un bon jour et un bon réveil matinal. Di leen wax ne leen réveillons-nous, réveillons-nous. Nelaw amatul, yeewu, xam yitte, xam farata, xam soxla, taxawaay. Loolu képp la ñu laaj, taxawaay. Comme des gens responsables, comme un peuple civilisé, debout. Le 17 incha allah, bu ñu yeewoo suba teel nekk heure yi, ñëpp war nañ jóg, ñëpp war nañ taxaw, ñëpp war nañ yëglu, ñëpp war nañu wane seen bopp. Ñi nga xam ne ñëpp bëgg nañ jàmm, ñi nga xam ne ñëpp ànd nañ ak ñun, ñi nga xam ne ñëpp bañ nañu yaakaar yàqu. Le 17 vendredi gannaaw suba, bu ngeen yeewoo nekk heure yi, na ñëpp jóg taxaw. Ñu woon suñu bopp àdduna, woon suñu bopp ñi ñuy seetaan ñëpp, waaye itam wax nguur gi ne leen lii ngeen bëgg def duñ ko am, du ngeen ci jëm, parce que kenn amul droit tas yaakaar yi millions de Sénégalais. Loolu kenn mënu ko, musul am ci histoire politique, musul am. Waaw, fii toll nii ak mbir mi ñu mi dekkee farata nekk suñu yitte, nañ ko wone, nañ ko wone ci pas-pas, nañ ko wone ci taxawaay. Kon c'était juste un petit coucou, un petit bonjour, naan suma café ak yéen pour wax ne nañu ko def tey, tàmbali ko tey ci entraînement yeewu suba teel bi ak suba pour ñi nga xam ne tàmmuñu ko, ñi ko tàmm moom da du problème, mais nañu xam ne benn bis képp la, sacrifice bi ñuy laaj bëriwul, sacrifice bi ñuy laaj bëriwul, benn bis la. Yeneen jour yëpp nit ñi mën nañ xëy dox seen yitte, dox seen ay activité, waaye bisu vendredi kese lañ leen laaj ngeen yokk taxawaay bi, ngeen dëgëral taxawaay bi, boole ko itam ak farlu. Waaw, bu ko kenn jëlalee, kenn jëlale, jarul wax na noo jaru ko wala nit ñi dinañ génn, man xaaral ma dem nekk ci man. Jigéen ñi maa ngi leen koy ñaan, ay waaye ku ci am sa aaju, yaa ngi jaay at bi yëpp, bis boobu mën nga toog benn jour pour sa avenir, benn jour pour sa njaboot, benn jour pour Sénégal. Loolu nit mën na ko. Ah, waxuñu na ngeen toog seen kër yi nekk ci TikTok yi wala nekk ci réseaux sociaux yi di jaay ak jaayantu. Dëgg la, am na solo, am na solo, parce que njaay mi ci li nit ñi di sutur la, wante benn jour itam jox ko sa réew, jox ko sa njaboot, jox ko sa ëllëg ci taxawaay bu am solo. Loolu tamit wàññiwu ci dara, ndax nit boo bokkee ci réew da nga ciy wane sa bopp. Nit boo bokkee sa réew da ngay xam ne ci nga bokk, ndax tey ku la ne woon doo sénégalais, ku la ne woon amuloo solo ci réew mi, nga gis sa bopp. Kon nag am solo ci réew mi tamit taxaw la. On vous demande pas, laaju ñu kenn ngeen génn dem xeex wala dem def gaañante wala dem yàq, loolu amul solo, mais na ngeen génn 9 heures le matin ci la CEDEAO di war a atte mbir mi. Kon 9 heures, balaa 9 heures, 8 heures, 8 heures demi war ngeen génn dajaloo ci mbedd yi. 9 heures war na fekk ñëpp génn. Waaw, war na fekk ñëpp génn. Cour suprême itam le matin dañuy statuer. Waaw, loolu tamit war na ñëpp mën nekk Dakar, ñëpp war nañ dem Cour suprême. Ñi nekk ci région yi ñoom nañ dajaloo, ñi nekk ci région yi nañ dajaloo, ku nekk boor bi nga nekk nga dajaloo, ñu pare fête suñu victoire. Ñu dajaloo pare fête suñu victoire, parce que am nañu yaqin ne bu fekkente ne yoon kese la ñu wax, bu fekkente ne justice kese la ñu wax, amul fenn fu ñu mën a bañ a amee victoire. Dinañ am victoire, am ko CEDEAO, ndax CEDEAO mu ñu wax leneen lu dul yoon, am ko Cour suprême nga xamante ne moom mooy ndeyu juge bi nga xam ni mooy Sabassi Faye, tribunal Ziguinchor, Cour suprême moo ko féete kaw. Kon Sabassi mënul wax dëgg, Cour suprême di wax leneen. Donc préparer leen ñu fête suñu victoire, préparer leen ñu wane suñu kontante, waaye préparer leen ñu wane suñu taxawaay, wane suñu fulla ju mat sëkk, ba nga xam ni waaye nit bu amoon sax xalaatu safaan def naka su dul noonu, bu gisee suñu taxawaay dina xam ni taxawaay bii ma gis de jar naa bàyyi xel. Bàyyi leen ñi leen di tiital, di leen naan Bu nit ñi génnee, élection du am, fitna day am. Lan moo tax fitna di am? Fitna du am parce que ñi nga xam ne ñooy ay policiers, ñi nekk ay forces de l'ordre, ay Sénégalais lañu comme ñun. Ñun li ñu bëgg, ñoom loolu la ñu bëgg. Changement la ñu bëgg, sutura la ñu bëgg, liggéey tedd la ñu bëgg, liggéey bu nga xamante ne dañ ciy mën a faju la ñu bëgg, liggéey bu nga xam dañ ciy mën a aar seen ay waajur la ñu bëgg. Te kon gëm naa ni ñun ak ñoom ñoo bokk bëgg-bëgg, ñun ak ñoom ñoo bokk xamandoo ni ñii fi nekk ci réew mi te pare nañu pour dem, jaruñu lenn yoon ñuy tuur seen deretu ay rakk wala seen deretu ay doom. Donc dara du am. Dalal leen xel yi. Bu ngeen yeewoo, ku ci am sañse bu rafet sol ko, ku ci am yére bu baax sol ko, ngeen génn, ngeen taxaw, ngeen jëmmal seen bopp, ngeen taxaw, ngeen jëmmal seen bopp. Loolu képp moom la ñuy ñaan nit ñi, loolu képp moom la ñuy ñaan nit ñi, parce que nag nekk sa kër, ah, man de bëgg naa Ousmane Sonko, man de bëgg naa Sénégal. Waaye lu ñu leen di ñaan mooy une marée, lu ñu leen di ñaan mooy nit ñi génn. Xam nañu nag nit ñi, kenn ku nekk ak li sa problème, ndaxte nit ñi wopp nañu, nit ñi bëgg nañu de, waaye nit ñi sonn nañu, nit ñi am nañu ay jafe-jafe. Waaye nag takk leen seen ay fit. Ñoom Babacar Nicolas fële ci boori kër Sicap Mbao, dajaloo leen, fexe leen ba bu ngeen yeewoo koñ yi, kër yi, waaye bu leen ko xeeb, ndax ñëpp nekkuñu ci réseaux sociaux yi. Kon tey bëccëg bi, xëy leen, jaar leen ci marché yi, jaar leen ci fépp fu ngeen mën a jaar, sensibiliser leen nit ñi, wax leen nit ñi lan mooy solo yi le 17 ñu taxaw, wax leen nit ñi lan mooy importance su ñu wane seen bopp bisu le 17. Yomb na, ñu mënul dem fu sore, nañu dajaloo ci seen mbedd yi, nañ dajaloo ci seen kër yi, nañ dajaloo ci seen koñ yi. Waaw, jaakaar naa ni nag bu ñu taxawee taxaw bu wat, xëy na xeex bi mën naa ñàkk, xëy na ndam la ñuy fete, xëy na victoire la ñuy fete. Waaye nag ndam ak victoire, ku koy bëgg da ngay waajal xeex, parce que nag loolu moom mooy li am. Xeex nag, xeex démocratique, xeex pacifique, xeex de façon mobilisée, loolu mooy li nga xam ne moo gën a am solo. Donc maa ngi leen di jox rendez-vous le vendredi, di leen souhaiter une très très bonne journée, di leen wax ngeen yendu ak jàmm ak salaam, di leen wax ne à tout à l'heure, incha Allah, pour yeneen communication. C'était un bon jour.